Lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ngone.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Di la nuyu bu baax a baax, di la jaajëfal.
Merci beaucoup.
Di la masawu bu baax a baax. Gis nañ taxawaay bi nga am bi mbas mi commencé mois de mars ba léegi.
Jërëjëf.
Métti na trop. Donc j'ai l'habitude de dire que ne yéen journalistes yi, bu ñu wax ñi nekk à la première ligne du front, dañ leen di fàtte. Te si xeex bi ngeen bokk bu baax a baax. Di nuyu docteur bu baax a baax, dégg nañ kàddu yi. Di nuyu internautes yi nga xam ne ñoo ñuy suivre, te di masawu askanu Sénégal, di jaale ñi nga xam ne ñàkk nañ seen ay ñoñ si mbas bi nii di Covid 19. Di ñaan Yàlla si weeru koor bi mu dindi ñu ko fi.
Amiin. Fàttali ne yow bokk nga ci yaa yor communication bu FRAPP Dégage, tax tey jii ñooy jokkoo ak yow. Laataa ñuy dugg ci loolu, dañ lay laaj rek sa point de vue ak sa analyse ci li nga xam ne moom mooy rek rebondissement infection yi lu jëm ci feebar bi.
Ngoné, tàmm nga di naan FRAPP Dégage. Organisation bi mi ngi tudd FRAPP France Dégage. Donc suñu appréciation par rapport ak point bi ñu seetaan léegi, ñaar la. Bi si jiitu mooy cas yi ni mu augmenté, je pense que ne day suivre rek li ñu waa kër docteur waxoon keroog seen point mensuel bi, seen deuxième point mensuel bi. Waxoon nañu que ne si fan yii nii nombre yi dina gën a évoluer. Donc je pense que ne loolu moo koy expliquer. Leneen li koy expliquer tamit mooy mesures yi nga xam ne ñun ñu ngi ciy xaar ñi nga xam ne ñoo ñu jiite te jëlaguñ ko. Donc lecture boobu lañ mën a am si évolution cas yi.
D'accord. Ñuy xaar tamit discours bi président Macky Sall nar a jàkkaarloo ak askan bu Sénégal. Yéen waa FRAPP France Dégage, lan ngeen mën a xaarandi ci boobule discours?
Ñun li ñuy xaar ci discours président de la République Macky Sall, li ñuy xaar ci moom mooy li nga xam ne depuis bi mbas bi commencé ba léegi, ñun FRAPP ñu ngi koy wax, di ko wax bëccëg, di ko wax guddi, di ko wax waxtu bu nekk. Li ñuy wax mooy président Macky Sall dafa mel ni moom nekkul ci Sénégal bi ñun ñu nekk. Ñun dañuy jaaxle ndax président Macky Sall, est-ce que yëg na ne que ne am na Sénégalais ne ñu ngi génn àdduna seeni kër, bu ñu génnee àdduna ba pare si lañuy soog a xam ne ñooñu doomu jàngoro bii ñuy wax Covid 19 moo leen daloon? Est-ce que président Macky Sall yëg na que ne Sénégalais yi léegi ñu ngi dem l'hôpital di xool yeneen feebar yoo xam ne moo leen dal, foofu ñu testé leen que ne dañoo amee feebar bi ñu naan Covid 19, comme ñett yi xew keroog hôpital Fann? Donc ñett yooyu bu amee, ñun dañ naan kon président Macky Sall mesuré wul dangerosité feebar bii nii tudd Covid 19. Moo tax ñun bi feebar bi commencé ba léegi, ñun tegal nañ ko benn plan boo xam ne tey plan de sortie la pour que ñu mën a daan mbas bi, tuddee ko Corona dégage. Donc ñun li ñuy xaar président Macky Sall mooy plan de sortie bi FRAPP proposé pour que ñu mën a daan mbas bi. Plan de sortie bi ñeenti axe la. Bi si jiitu mooy def li ñuy tuddee dépistage massif ciblé. Loolu moo taxoon le 22 avril ñu saisir ñi nga xam ne mooy Cour suprême, def requête en référé pour que ñu wàññi loxo état Sénégal mu mën a yokk test yi. Te gis ngeen que ne depuis le 22 avril si lañ commencé test yi di yokk di yokk bàyyi 1300. Donc même si néew na lool lool suñu ay gët, mais test yaa ngi yokk. Donc ñu li ñu gis mooy que ne il faut que ñu yokk test yi, parce que Ngoone, virus baa ngi circuler ci communauté bi. Docteur xam na li ma koy wax. Démb seetaan nañ coordinatrice su hôpital, centre de traitement hôpital Dalal Jàmm bi, mu ne il faut que ñu dem ci communauté bi, traquer virus bi, ciblé yi quartier yi nga xam ne fa la ñuy dem xool da xam nañ doom jàngoro bi wala doom amuñ doom jàngoro bi, parce que quand on parle de cas communautaire, il faut une approche communautaire pour mun a faj li nga xam ne mooy sa jàngoro ji. Gis nañ réew yi nga xam ne ñoo gën a génn ci feebar bi mooy réew yi nga xam ne dañoo testé, isolé, traité. Donc loolu mooy indi li nga xam ne tey jii nii mooy reprise des activités économiques, sociales et religieuses. Moo tax ñun FRAPP effectivement dañoo ne il faut une reprise des activités économiques, parce que état Sénégal mois de juin bi ñuy dugg si lay dugg si officiellement si li ñuy wax récession économique. Donc il faut une reprise des activités économiques, sociales et religieuses. Mais loolu li ñu koy permettre mooy ñu mën a def un plan de dépistage massif ciblé. Ñun bu ñuy wax dépistage massif, waxuñu 16 millions d'habitants yëpp ñu testé leen, mais tey fii gis nañ fi ay zones yoo xam ne zone de danger la te virus baa ngi fay circuler. Donc ñu traqué leen, am benn cartographie, ber ñi nga xam ne ñoom la ñu war a ber, traité ñi war a traité, ñeneen ñi mën a continuer seen activité. Loolu boo ko defee ba pare, sa deuxième point nga mën a jox askan wi masque yu doy. Ndax loolu mooy gànnaayu feebar bi. Gis nañ Corée du Sud bi ñu nee nit ñi génn leen, dañ leen a jox ay masque yu doy. Masque yooyu ñu gis nañ ko ne si calcul yi ñu def, gis nañ sànq le docteur Marie Khémesse mu ne lu mu ndaw ndaw askanu Sénégal war nañoo am ñetti masque yoo xam ne war nañ ko mën a utiliser waat. Ñu si calcul yi ñu def, bu ñu dindi woon HCCT, muy HCCT ak Conseil économique et social et environnemental, muy ñaari institution yoo xam ne sénégalais lambda bi gisul seen njëriñ si dundinam, bu ñu leen dindee.
Budget boobu noonu muy 14 milliards dina permettre askanu Sénégal ku si nekk mu am ñeenti masques yoo xam ne mën na ko utiliser waat. Donc loolu dinañ mën a permettre tey jii nii ñu mën a xeex mbas mi, di respecter waale li ñu naan mesure barrière. Ñett bi mooy ñu mën a dooleel suñu personnel médical. Gis nañ fan yi li leen commencé dal, ñu ngi leen di masawu bu baax a baax, di leen gërëm, di leen sant. Sant bi di ko teg ci loxo professeur Moussa Seydi. Gis nañ li nga xam ne fan yi mi ngi leen di dal. Donc il faut que ñu équiper leen. Équipement boobu noonu, foog ñu jël xaalis bi nga xam ne tey moom lañ teg ci force Covid 19, jiital leen ci. Ngoone nekk ñu ci crise alimentaire, ci crise sanitaire lañ nekk. Donc la santé doit être au premier rang. Di tëjee nag, dernière proposition bi mooy il faut que tamit mbas mi ñu mën see profité, mën a ubbi ay l'hôpital yu bees, mën a tabax ay l'hôpital yu bees, parce que ñun ñëpp, même bu ñu amul Covid 19, ñoo bokk même feebar bi. Feebar bi mooy lan? Amuñu ay l'hôpital yoo xam ne fa lañ mën a fajoo. Donc plan de sortie bi mooy plan de sortie bi nga xam ne FRAPP depuis le mois de mars tegal na ko gouvernement du Sénégal, mu tax xam nañu tax ñu dem au niveau de la Cour suprême pour que askanu Sénégal mën a génn ci mbas mi, mën a continuer activité am.
D'accord, professeur.
Waaw, monsieur Seck, ñu ngi lay nuyu bu baax, Ablaye.
Maa ngi lay nuyu, docteur.
Jërëjëf.
Professeur la, du docteur Seck, professeur.
Ah, professeur, maa ngi jéggalu.
Waay, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Di delloo ziar bu baax a
di leen encourager ci liggéey bi.
Dëgg la.
Waaw, gis nañu cas yi di yokk lool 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 Sénégal, ak si foo xam ni xëy na sax ñu bari xalaatuñ ko woon. Loolu, est-ce que day wane ni stratégie bi ñu tegoon dès le départ dafa am lu ci lajj lool te nañ waaw?
Waaw, ñun su à notre niveau jàpp nañ que ne erreur bi nga xam ne président Macky Sall bokk na ci erreur yi mu def ci mbas mi mooy di prolonger état d'urgence bi, muy couvre-feu beeg yooyu, te évaluer wuñ. Ñàkk def évaluation boobu noonu, gis nañ que ne sooxeel na bu baax a baax xeex bi nga xam ne ñu ngi koy xeex ci mbas mi. Ndax comme ni ñu la ko waxee, ñun depuis le début ñu leen naan tester, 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 te tester, tester, tester mooy li OMS wax suñu état yi. Mooy li nga xam ne tey jii ni technicien de la santé comme ki ma lay wax nii, la coordinatrice du centre de traitement de Dalal Jàmm, li mu leen wax. Donc tey booy seetaan ñi nga xam ne ñooy les hommes de terrain naan il faut que ñu tester massivement, nga gis ci kaw hiérarchie bi naan la on n'a pas les moyens, te moyens yooyu ñuy wax, gis nañ Djibouti, mënuñoo ne Sénégal Djibouti moo ko ëpp moyen. Gis bërki dem gis nañ Gambie léegi def ay centre de traitement ci koñ yi pour mën a def ay tests massifs. Mënuñoo ne Gambie ñoom mënuñoo leen, ñoom ñoo ñu ëpp ay moyens. Donc gis nañ que ne am na yenn mesures yoo xam ne ñun d'accord nañ ci bu baax a baax. Am na mesures yoo xam ne ci xeex bi il ne faut pas être nihiliste. Am na yoo xam ne def nañ ko, baax na bu baax a baax, mais tam am na yoo xam ne tey jii nii gis nañ que ne dañ see passé carrément à côté, te il est temps ñu mën a recadrer waat mbir mi, rectifier tir bi, te ñu ngi ci xaar le président de la République suba, incha Allah.
Alors beneen question bi mooy beneen, gis nañ ay rébellion, nit ñi commencé, jeunes yi bari di rebellé wu ci kañ koñ yi, ba ci xalif yi sax. Gis nañ xalif Léona Niassène ni moom day julli. Loolu est-ce que dafa tekki nii communication bi vraiment impliqué wuñ ci société bi, base bi, surtout yéen mouvement, yéen yooyu yoroon ay association, mouvement yi, quartier yi, ASC yi, est-ce que lajuñu aussi ci wàllu communication?
Fi ñuy njëkk wax balaa may répondre sa question, professeur, jërëjëf si question bi, am na solo bu baax a baax, naroon naa ko fàtte. Li ñu njëkk wax mooy ñun Sénégal nañ moytu manipulation, li ñu naan manipulation religieuse et confrérique. Nañ ko moytu bu baax a baax, ndax Sénégal dafa nekk réew boo xam ne li ñu ko bàkkee mooy stabilité, mooy jàmm. Bëgguñu li xew Centrafrique xew ci Sénégal, ñuy reyante suñu biir. Donc ñun nit ñi nañu jël à la hauteur, donc être à la hauteur des enjeux, mën a xam ne ñun Sénégal bi benn gaal la te ñun ñoo ko bokk. Pour ñëwaat ci mbir yi mooy loolu ngay wax, professeur, lu leer la. Képp ku am lecture politique gis nga ne que ne marmite baa ngi bouillonné. Marmite baa ngi bax. Gis nga li xew Kër Massar, commerçant yi nga xam ne génn nañ jàmmaarloo force de l'ordre yi. Gis nga keroog commerçant yi nekk Tambacounda tamit, menaces yi nga xam ne jox nañ ko seen ay autorités locales. Gis nañ keroog Afrique du Sud, déconfinement bi forcé bi population bi def. Donc àdduna bi gis nañ que ne dafa am pandémie bu gën a metti Covid 19, muy famine, muy xiif. Te nit mënul toog këram ne du lekk. Donc moo tax ñun FRAPP ñu teeloon comprendre lii au mois de mars, ne état Sénégal, pour moytul la lii lépp, pour moytul la coow lii yëpp, amal benn plan de sortie de crise. Gis nañ tey réew yi nekk ci àdduna bi, àdduna bi yëpp sax defoon confinement, ñu ngi wax waxum déconfinement, di ci waxtaan. Loolu daf ñuy permettre ñu interpeller suñu Assemblée nationale, ndax tey gis nañ dem keroog premier ministre France bi muy wax waxu déconfinement, dafa dem Assemblée nationale teg ci Sénat. Ñun tey ana suñu Assemblée nationale ci évaluation des politiques yi nga xam ne teg nañ ko pour daan mbas bi? Loolu benn interrogation la. Donc ñun pour bañoon lii xew ak lii nii di raam di dem ci ñag bi, moo tax ñu ne président Macky Sall, lu mu gën a gaawee, defal plan de sortie de crise, nga def dépistage massif, Jox askan bi masque, ñu mën a reprendre seen activité.
Alors monsieur Seck, yaakaar nga ci jamono ji ñu ngi wax li ñu jëm ci réouverture des mosquées et des écoles, est-ce que yaakaar na ci jamono ji loolu it mën naa nekk?
Mooy li ma la wax sànq, ñun FRAPP, nous pensons que ne les activités économiques, sociales et religieuses peuvent reprendre à condition ñu def ñeent yooyu ma la wax, mooy dépistage massif, masque, personnel médical bi ñu dooleel leen, tabax ay hôpital yu am solo. Bu ñu ko defee, incha Allah rabbi, lépp loo xam ne daan nañ ko def, dinañ ko reprendre tout en respectant les mesures barrières. Li ko professeur wax tamit dafa am solo. Ñu tailler sur mesure la communication, impliquer les relais communautaires, parce que man sax keroog boo xoolee maa ngi bind lettre ministère de la Santé pour li professeur di wax noonu ñu bàyyi ko xel, muy les relais communautaires. Ñu impliquer leen, parce que tey boo leen xoolee point du jour bi, li ëpp ci cas yi ay cas contact la. Cas contact yoo xam ne tey jii nii dañoo mujjee nekk cas suspect, ñu testé ñu positif. Loolu li koy indi mooy tey jii nii ñun dañoo am benn problème. Problème bi ñu am mooy la gestion des cas contacts. Gestion cas contact boobu, ñëpp dañoo defe ne mooy li ministère de la Santé gën a exceller, mais foofu la ñu am ay failles. Boo jëlee exemple fi ma dëkk muy Pikine Ouest, le fugitif de caserne Samba Diéry Diallo bi ngeen doon dégg, su suñu koñ la nekkoon. Kooku bi ñu ko jëlee ba yóbbu ko, toog nañ 12 jours yoo xam ne waa këram dañ doon génn dem seen ay soxla, di def seen ay soxla. Il a fallu ñun jeunes yi nga xam ne ñoo nekkoon ci quartier bi, ñu def benn sortie médiatique la nuit, ñu mën a jël 14 personnes yóbbu leen ci benn hôtel, 35 yi ñu tëj leen ci kër gi. Donc loolu li ñu wane rek mooy ñooñ doon génn di génn mooy indi li ñu naan cas communautaire. Donc cas communautaire amul explication bu sori, ça tombe pas du ciel. C'est la malgestion des cas contacts. Donc moo tax ñun ñu ne leen li gën a yomb mooy ngeen tester quartier yi, tester zone yi nga xam ne mooy zone à haut risque, parce que comme am na ay fuite ci cas contact yi, sûrement nekk nañ en contact ak population bi, ñu mën a traiter, mën a isoler, mën leen a reprendre loolu seen activité économique, sociale et religieuse. Religieuse bi ñu ko waxee, jàngu baa ngi ci biir, jullit yaa ngi ci biir, te ñu éviter manipulation des sentiments.
D'accord, ñu jeexale rek seen taxawaay yéen waa FRAPP France Dégage ci arrestation bu Karim Xrum Xax, ban taxawaay ngeen ci nar a am?
Di massaw bu baax a baax suñu doomu ndey boobu tudd Abdou Karim Gueye, di wax ni que ne ñun waa FRAPP, ci sama kàddu, ñu ngi exiger sa libération sans condition. Donc am nañ ci yaakaar tey ñu ngi wax le procureur na joxe ordre ñu libéré ko nu mu gën a gaawee. Yi di yow massaw bu baax a baax, xam ngeen Abdou Karim Gueye si li mu jógee muy feebar bi. Donc déglu nañ sànq suñu ñooñ boobu nekk nitu dëgg, mu ne bañal nañ ko léegi mu lekk. Te bu njëkk problème bi mu njëkkoon am problème mu lekk la. Donc état Sénégal responsabilité am engagé na ko, te dañoo nekk si xeexu mbas, nañ ñu dimbali ngir Yàlla rasul bi, bëgguñu coow. Bëgguñu coow, bëgguñu ay manifestation. Nañu dimbali ñu àndandoo nekk benn xeex mbas bi. Bu fekkee ni dafa def erreur, nañ ko ne da nga def erreur, wante nañ xool l'essentiel, sauver l'essentiel. L'essentiel mooy la ñu àndandoo de benn mën a daan coronavirus.
D'accord, sant nañ la, gërëm nañ la, Abdoulaye Seck.
Maa ngi di fay waa Sénégal.
Mu nekkoon Abdoulaye Seck bu FRAPP France Dégage. Gis nañu kàddu yi am solo yi nga xam ne nag développé nañ ko. Temps bi moo xat rek, mais xam na bu ñu ko bàyyi woon dina gën a wax lu gën a am solo. Yaakaar naa li mu fi wax yépp.